Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Jërë ngeen jëf, amis fidèles internautes Feeling Dakar. Ñu ngi am mbégte ak bànneex te waat fii nga xamante ni mooy la première chaîne people et politique du Sénégal, muy Feeling Dakar. Alors, comme ni ñu koy defee rek saa su ne, dañuy ñëw daal di feggoog yéen, yéen suñuy internautes yi ñi nga xamante ni yéen ñu safoo faale ñu may ñu doole ba tax saa su ne ñu am fit ak mbégte di te teew fii di leen di jàkkaarloog yéen. Tey nag ñu ngi amal émission bees tàkk nag. Wax dëgg Yàlla, ma ciy ànd ak sama yaay ji nga xamante ni mooy Ngoné. Ngoné nag, defe naa ni kenn dootu ko présenté fii ci télé bi, ndax itam li muy def mën na ko, muy ndaanaan bu mag. Donc dama koy bàyyi mu nuyoo laataa nag ñuy dugg di xuus ci émission, wax nag kan la ñu dalal tey, yi ci dem yëpp balaa ñu ciy dugg. Ngoné, maa ngi kontaan ci feggoo beeg yow, di la nuyu, di la jaajëfal, di kontaan ci sa sañ.
Macha Allah, Chérif sama doom, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, am mbégte ak kontaante rek daal di dellusiwaat jàkkaarloog suñu téléspectateur yu Feeling Dakar, la première chaîne people du Sénégal. Kon nag mi ngi noonu. Tey nag yaakaar naa émission bu bees tàq la, sama doom Chérif, yaakaar naa day yëngal, te ku ne xam ne noonu lu yëngu lu ne la ko yëngale ko ëpp doole. Première chaîne people du Sénégal, kon yëngal mi ngi noonu nag. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen sargal, ñi nekk ci diaspora bi ñëpp di ñu bàyyi xel ci saa su nekk. Waaye premier numéro bi tey.
Waaw, premier numéro bi, Ngoné.
Dañ ci ànd ak tey koo xam ne yaakaar naa ne muy artiste bu mag. Muy artiste bi nga xam ne macha Allah marqué na ay empreinte am ci international bi.
Tubarkalla.
Muy artiste bi nga xam ne kenn dootu ko présenté ci Sénégal, macha Allah, muy xale buzz, xale bu rafet, xale bu chic, macha Allah, yaakaar naa kenn dootu ko présenté.
Waaye Ngoné, laataa nag muy nuyoo, danga may bàyyi ma ñam ci tuuti. Ndax itam ki nu dalal, comme ni nga ko waxee, dafay marqué empreinte am, empreinte la boo xamante ni faxas dootu ko dindi. Muy nekk xale boo xam ne bëri na valeur, bëri na jom, def 30 ans de carrière wala lu ko ëpp sax laataa loolu. Waaye nag macha Allah, kenn musu koo dégg ci lu ñaaw, muy boroomi jom, di Koli Tengala, Laba Tengala, Nima Tengala, surtout Samba Jëla Jéegi Ardo borom mi meew ak meew. Tey nag dañuy rëkk, dañuy dem Kanel, dañuy dem toog Fuuta, fu ne dinañ fa dem, Yéla Wango. Donc laataa muy nuyoo nag, dañuy bàyyi nag ah Bongo Man mu dugal sunu gan, wax ñu mooy kan. Ay ca Ibu, ñu dem.
Waaw, kii dugg si nag, Saw Pulo Ardo lañ koy wax, Umu Saw. Moom Saw saboray baayam, du fàq maan, du woyu, di ku riis nag ci réew mi. Kumbaa yaayam ne ko xuusal ñëw ñaajal jàll defoo fi deli, xuusal ñëw ñaajal jàll defoo fi deli. Waaye tàccu leen lii, na loxo yi daje te ku mu jaral na nga tàccu. Man de jaral na ma ñàkkuloo jom, teewuloo gàcce sa néegu yaay dundoo loo fekk faj ko, xaw ma loo wut te mbaalu la waxul yey kéwél du tëb ni doom te bët sa sabor ni nga mel sa yaay nga nuru ne ko guddi tey moo guddi tey sa noon du nelaw, bu nelawee sax ay nelawee sax nañ ko ñu sa yee. Xoolal ne ko Umu Saw liggéeyu ndeyi biti ku rek la perte, laaj ko sa yaay liggéeyu ndeyi biti ñu xoolal umu yey taralalal taralalal nday e wër sag nday barke bay ba sagar xeeñ.
Jërëjëf.
Li laa wax ba
Macha Allah, kontaan nañu. Kon nag ñu bàyyi sunu gan mu nuyoo. Oumou Sow, ñu ngi lay nuyu.
Macha Allah, macha Allah. Mbokk yeeg xarit yi ñuy seetaan, xanaa am mbégte rek ak kontaante teew fii nga xam ne macha Allah mooy Feeling Dakar, di sama kër, di sama kër càmmiñ. Ma am ci mbégte loolu loolu loolu, macha Allah. Waaye nag ni ma fekkee Feeling Dakar, lii dafa raw Feeling Dakar, macha Allah. Lii Feeling Dakar plus la. Ndax macha Allah, ni ma fekkee cadreur yi ñu civilisé, macha Allah, fekk tamit plateau bi am maanaa. Non, sama góor dama koy ñaanal rek, yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Waaye kontaan naa ci li ngeen porté seen choix ci man, seen premier numéro. Ma leen di ñaanal ci barke Mouhamadul Fadel, yàlla na nekk ay émission émission.
Amiin yaa rabbi.
Ci barke Sëriñ Fallou.
Jërëjëf.
Kontaan naa, Chérif.
Amiin yaa rabbi.
Ak sama sista, maa ngi leen di bëggee bu baax.
Jërëjëf. Jërëjëf Oumou, ñuy kontaan ci yow bu baax, di la dalal tamit. Ñu fàttali ni tey mooy bésu anniversaire am Ngoné. Donc defe naa ni le hasard n'existe pas, y a que des rendez-vous, noonu la ko tubaab waxee. Tey nag mu tombé bésu anniversaire, mu bokk ci ñi ñuy njëkk a dalal ci suñu émission. Laataa na ñuy xuus ci anniversaire beeg yu ci dem, Ngoné, dañuy daal di tàmbali ci question yi.
Waaw, ñuy tàmbale ci question bi comme ni ñu koy waxee rek ci saa su nekk, lu yëngu lu ne la ko yëngal ko ëpp doole. Ku ne xam ne Oumou Sow ak digganteem ak Feeling Dakar, ki nga xam ne moom mooy suñu PDG, yaakaar naa ne lu yàgg la. Ñun tamit ñu daal di am li nga xam ne Yaakaar naa ne réew mi yëpp bëgg nañ ko. D'après Oumou Sow jógee li nga xam ne moom mooy voyage. Ñun ñu daal di am li nga xam ne mooy premier jour anniversaire am. Bi nga xam ne macha Allah, réew mi yëpp, télévision yëpp di ko xëccoo.
Effectivement.
Mu ne ñoom moom du dem fenn du Feeling Dakar TV. Daa def déplacement ak dérangement, daal di ñëw. Ba bëgg a bokk ak ñoom li nga xam ne moom mooy mbégte bi. Macha Allah, loolu dañ ciy bégte. Mais fi ñuy commencé mooy dañuy laaj kan mooy Oumou Sow. Ndax Oumou Sow, yaakaar naa ne kenn dootu ko laaj ci Sénégalais yi sax. Mais dañu bëgg a xam kan mooy Oumou Sow, Oumou Sow fu mu dooree ba fu mu toll nii, Oumou Sow ci jeunesse am. Oumou Sow jàng na, Oumou Sow fan la jaar ci wàllum danse ak ci wàllum showbiz bi, fu mu toll nii ba dugg ci li nga xam ne moom mooy commerce bi mu ne ba Sénégal yëpp gën koo xam. Kan mooy Oumou Sow?
Macha Allah, Oumou Sow mooy taalibe Serigne Fallou bi nga xam ne Oumou Sow démb ak Oumou Sow bërki démb ak Oumou Sow tey dara changé wu ci. Muy artiste boo xam ne macha Allah, fekk na papam di ingénieur de l'aviation civile de l'ASECNA, muy cadre, muy Sow Sabor, daan ànd ak ñoom Youssou Ndour, nekkoon premier manager am. Yàlla def nag ñu daan répété Médina ca kër ga. Buñ daan répété rek ni ne xale lu mu gis bi muy xale loolu lay topp. Donc ma doon jàng école Médina 2, jàng naa Médina, école Médina 2 ba dem Jean de La Fontaine, def fa sixième, dem lycée Malick Sy, def fa cinquième, ci laa bàyyee. Kon bu dee sax benn ci niveau tuuti ci jàng, Yàlla def na macha Allah am naa ko ci tuuti. Kon loolu am na solo parce que voyage yi ñuy def nii tey, soo mënul lire, mënoo wax sa soxla, yaakaar naa ne dina xaw a metti. Yàlla def tamit ma jaar Les Inconnus de Fass, Oscar des vacances, ànd ceeg ñoom Mag Bay ak Samba, ñu jàngal ma, jàppale ma ci chorégraphie Dunia Black Boys Medina, ba Yàlla def ma génn Oscar, dem ci Viviane, ma koy nuyu de passage, moom tam démb la woon anniversaire am, ma koy souhaiter happy birthday ndax moom le 29 la, man le 30, Papa Youssou le premier. Kon nekk na loo xam ne macha Allah, dama leen di souhaiter happy birthday. Le 30 septembre tamit dama ko bokk ak tamit sama beneen sœur Aminata Pay, bokk kook Maham Ka ak bébé Leena ak suñu benn doom bu nekk États-Unis bu tudd moom it, nu mu tudde, Ouray, macha Allah, doomu Muna Seck. Yàlla def na nag macha Allah ma jógee Les Inconnus, après Oscar jaar ci Viviane, macha Allah, ànd ak moom partout dans le monde. Ñu am expérience su voyage, expérience su scène, xam lan la danse di def ci biir musique, lu am solo la. Ba Yàlla def nag tey macha Allah nga def sa yëfi bopp, ber sa daara, formé woon les Amazones, ànd ceeg macha Allah ñoom Ndeye Guèye, Aïda Nar Fall, Aïda Dada, ñoom Ndeye Thiaw, Ndiku Fandiaye Endo, macha Allah, ñoom Astou Faye. Amazone nekk daara boo xam ne génération par génération la. Ba tey junior yi gis nga ñoo mujjee tukki temps yi, ñoom Maam Booli Sweden ak yooyu. Ba tax na léegi xar day weesu mbote, di nga toll foo xam ne nag macha Allah def sa yëfi bopp, ci ngay gën a gisee avancement. Bi ma gisee nag dugg nag ci son yi, commencé répété, Papis Konaté di ma jàppale, ba Yàlla def may génne ay son, génne fi doomu jàmbur bi mooy Kanel. Doomu jàmbur ku ko yàq danga koo jurul, jubal ba ne kocc bi Kanel, way ci sama dëkku papa. Donc may doomu Halpulaar, di toorodo ci baay, daniyanke ci yaay, ñaari gar mais alpulaar jurma. Macha Allah, li ko Chérif waxee rek, di sëtu Koli Tenguella, macha Allah. Kon parcours bi dafay laal tuuti, nga laal ci sa cosaan, ay komi Kanel naajo, waaw, di doomu pël nag macha Allah, li xale yi naan borom maami Elimaan yi. Tey nag day sama anniversaire, macha Allah, dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Parcours bi daal mi ngi noonu, gudd na guddul, mais nekk na loo xam dama koy tënk rek parce que xam naa loolu waxoon naa ko ci yeneen i média. Kon bu ma tënkee rek nit ñi dañ xam ne ba tey business bi ma nekk di voyager, di ñëw, di góorgóorlu. Defe naa ne lait de corps yi moom ku ne xam na ne man ak jabaru Tyson Ñoo ko fi daan jaay Sénégal lu yàgg. Waaw, donc mu nekk loo xam ne dañ ci dem ba gëstu, ba dem ba indi ci yeneen yoo xam ne ay secret la ci côté yaram ak yooyu. Foofu laa tollul nag ak business yi may def ak yooyu, macha Allah.
D'accord. Alors Oumou, dinañu ñëwaat, xam naa ne ci lait de corps yi nga gën koo yaatal ak ci business bi nga toll. Waaye itam wax nga fa sa parcours, wax nga fi nga jaar et cetera. Mais gis nañu ni showbiz léegi mën nañ ne pratiquement def nga ci lu mat ay 25 ans.
25 ans de carrière.
De carrière, macha Allah. Ñëpp di la wax Oumou zéro faute, Oumou zéro faute, foo tourné Oumou zéro faute. Alors récemment, ci deux dernières années yi jàll, ñu bëri woon coow lool loo xamante ni Oumou Sow amul, Oumou Sow jàppal, Oumou Sow bu dul ay audio tey fii, xaalis fële. Coow loolu, Oumou Sow na la ko doon dundee ci koo xamante ni def nga carrière 25 ans, kenn mësula dégg ci lu ñaaw?
Waaw, c'est important parce que loolu dafa am solo, parce que bu ñuy toog naan nit ki duñ la dégg ci dara, duñ la dégg ci dara, loolu dafa baax. Ñun bu doy ci Haalpulaar la dañ naan loolu lu baax la, parce que nit toujours rek mënuñu ne yow da nga leer rek, tegal la rek benn affaire rek ne da nga leer rek noonu. Bu amee tipp tipp bu ñuul rek ci t-shirt boobu sax, ñun moo ñuy gënal. Kon nag alhamdulilah, ndax loolu tamit daf ma defar, parce que nit laa woon boo xam ne man it xàmmeewu ma woon ku ma bëgg, xàmmeewoo ma woon ku ñëw ngir leneen. Je suis une personne boo xam ne man dama entière, donc il fallait woon loolu ma jaaroon ci yu mel noonu pour mën a siggi, pour mën a xam dëgg-dëgg fi may teg sama tànk. Lu am solo la. Kon ma santee ko Yàlla rek, xam na ne célébrité moom boo ko opté, il faut que nga nangu dékku, il faut que nga nekk une femme très forte. Soo nekkulee une femme très forte, démissionnel nga bàyyi. Ndax man am naa sœur boo xam ne maa ngi koy nuyu de passage, madame Mbengue, muy suñu taaw, proposé na ma 10 millions, ne ma dama la koy jox pour nga génn ci affaire média, affaire art, affaire lépp, parce que moom xëy na mënul dékku. Waaw, moom mënu ko dékku.
Famille yi day fay métti ci ñoom.
Par rapport ak man mi nga xam ne opté naa li ma opté te mën ko dékku. Kon xam nga am na ñoo xam ne di nga nekk ci famille boo xam ne dafay am famille boo xam ne macha Allah, famille bu noble boo xam ne di nga ci am mag boo xam ne tey jii macha Allah, ni nit ñi di toppee jekki sax di ànd ak ñoom, moom war na mën a nekk ñu ko koy toppee. Mais dafa humble, dafa wàcce boppam. Koo xam ne tey buñ ko ndeyalee wala buñ ko kii, dina fa joxe sax jamaa discrétion, te jamaa moo ëpp fortune yu bari te kenn du yëg. Kon mag boobu Yàlla teral na ko, macha Allah. Kon nag je suis une personne boo xam ne comme maa opté aar rek opté, dinaa ci dégg lu nekk. Waaw, macha Allah.
D'après 2 ans yi, ñu ñuy dégg lu ci bari. Oumou bi muy nekkee nga xam ne mi ngi ci digg milieu, ci digg li nga xam ne moom mooy showbiz bi, daaw ñu dégg lu bari ci Oumou. Oumou ci feccam, Oumou voyagé na, Oumou yar na ay xaleem, dem ñëw. D'ailleurs ñu gis la fi benn grande dame bi nga xam ne danga ko doon fréquenté, muy Ngoy Fall, ki nga xam ne moom mooy jabaru Askia Touré. Nga nekkoon ak moom, macha Allah, seen diggante ñëpp xam leen ci fréquentation bi, di ànd lépp lu mu xew la li lay gis ci wetam. Nga nekk comme sœuram. Après Oumy jóge fi voyagé, Sénégal yëpp dégg ay rumeur. Donte Oumy boobu ba tey mus see wax, musoo toog wax ci dara. Léegi ñu bëggoon xam relation bi nan la demee woon ak Oumou ak dignité am, Oumou ak personnalité am. Ñu jékki-jékki dégg benn rumeur boo xam ne yaakaar naa ne Sénégal ñu bëri dañ la soloon mbubu avocat, taxaw di la plaider parce que xamee ñu la ko. Loolu nan nga ko dundee yow ak sa famille, say doom, nga jóge fi voyage?
Ah, fierté la ci man, parce que mënoon nañ dégg benn rumeur ci Oumou Sow, nga dégg réseaux sociaux yi, nga dégg ñeneen ak ñeneen taxaw dëggal seen bopp ne loolu moom dëgg la. Mais nga gis ay nit yoo xam ne loo xam ne président sax amu ko. Man mënuma dem kër gu nekk ma ne leen défendre leen, mënuma dem partout aussi dans le monde ci kër gu nekk ne leen défendre leen ma ci problème bi. Mais nga gis ku nekk volontaire sol robe avocat ne lii du jikkoom. Kon man dama war a sant Yàlla, xam ne liggéey naa Sénégal, liggéey naa national, international, loo xam ne ni jikko la boo xam ne macha Allah, man de jàpp naa ne jikko bu baax la bu ma nit yi di seedele. Ci laa nag Santaat Yàlla ne man kat lu ma waroon yokk ci lu baax wala jëf lu baax, man naa ko yokk, ndax su ma jëfee lu baax yokk sama yiw, kon mu fi jógee sax yàlla na yéex. Kon seede yii ma am ni wóor na ma ne man keroog bés ma tëddee sama bàmmeel sama xel dina dal, ndax sénégalais yi liñ may jugeel, liñ may taxawal di ma ko seedeel, loolu yombul. Kon alhamdulilah, di leen santaat bu baax.
Mais bi nga Ci réseaux sociaux yi, Oumou, loolu nan la la def? Ñëpp naan Oumou Sow dafa këpp kees. Ki mu doon àndal. Loolu yow nan la la def?
Non, defuma dara.
Dégg loolu.
Parce que
ak sa famille, sa waa kër, nan la ñu dégg, nan la ñu dundee loolu? En fait Oumou Sow ak ni mu mel, classe am, personnalité am. Nga fecc ba bàyyi, kenn dégguloo ci lu ñaaw, kenn dégguloo ci dara. Ñu xëy affiché sa photo ne Oumou Sow dafa këpp kees daw.
Alhamdulilah. Li ma ko dundee mooy ku këpp kees daw, yaakaar naa ne doo ñibbisiwaat Sénégal avec tête haute nag di xool nit yi ci bët, parce que preuve la ma am, samay preuve. Sant naa Yàlla, sama njaboot yi sant nañ Yàlla, sama boos it ma koy gërëm bu baax, Makotou Konté fële ci Atlanta Georgia, man it soutenir na ma de près ou de loin, anniversaire ma daaw fay 3 millions presque ci restaurant pour ma problème yooyu yëpp ma teg ko ci ginnaaw, xam ne lu waroon jaar ci sama àdduna la woon, mais sant naa ci Yàlla, alhamdulilah rabbil alamin, ba lépp leere.
Alors Coow li tamit bëri na ba tey parce que ñu ngi wax mais waxoo exactement na nga ko dundee.
macha Allah.
Man fi ma bëgg a dugg rek, xam naa ni booba tey itam sénégalais yi ñëpp a ngi koy xaar, parce que gisoon nañ fi tamit ay audio yoo xamante ni génnoon na. Oumou Sow di wax coowal oto. Moom ak Pendo sa sœur, ndax gis nañ ko sa xew mu ñëwoon fa moom itam teew def loo xamante ni lu rafet la. Booba tey nag gisuñu Oumou taxaw moom it mu wax ci coow loolu, te Pendo itam émission bu mu dem dina ne kat moom metti na ko, te mu ci bokk na ci li ko gën a metti daal en tout cas ci vie am. Oumou musuñ ko dégg mu wax ci loolu.
Ngoy Fall bi leen lépp ah.
Non, Pendo c'est ma sœur. Ñëpp xam nañ ne lu dul lii yëfi àddina yi yaayu sama abi la, parce que gis nañ leen ci nduróole yeeg yëpp, mu ñëw ci sama xewu doom te ci ndey yi lañ woon. Donc loolu erreur la woon bu amoon sama digganteeg moom, te loolu jeex na, baalante nañ àq, jeex na. Ni mu ko mettee noonu la ma mettee, parce que moom suñu maabo la, ñun ak entre ñaari xalpulaar yi, tooroodo ak maabo, li ñu war a sekk mooy jëflante teraanga rek lañ war a sekk. Ala kuli aali waruñu am kenn ku tàngal xolu moromam, te wallahi baalante nañ àq, amatuñu benn problème. Àdduna amul solo, da ngay jékki-jékki di wax ak nit démb ñi ne la génn na àdduna, tey jii nii nga dem ci dëjëm jooy ba sonn, mais ñu ànd ci dëgg rek. Kon ala kuli aal loolu weesu na.
Xam ne tamit da ngeen ko doon waxtaane, xëy na xuloo groupe la, loolu nag bu mu
Loolu passé na.
Génn.
Ñu ngi si suñu ginnaaw, loolu passé na. C'est ma sœur, maa ngi koy nuyu de passage, c'est ma sœur.
Pendo gisee ñu ngi koy nuyu.
Waaw.
Pendo ñu ngi koy nuyu bu baax, taalibe sëñ Babacar bi.
Nit ku baax la, Amul problème. Erreur la woon rek, xam nga nit lu mu dem ba regretté, loolu naqari na ko. Man it loo xam ne dem naa ba regretté ko, su ma sañoon du am, parce que àddina amul solo. Ay affaire YouTube ay yooyu, ñun ñëpp yàlla na yéex dañuy dem, yooyu di fi desaat. Kon bu dul man ak moom sax, keneen ak ku ñu bokkal milieu, ñaan naa Yàlla ci àddina, ñaan ñëpp loolu bu mu mës a amati ci kenn, parce que ëllëg a tax àddina dara jarul ñaawoo, parce que ëllëg moo tax suñu doom yi dañuy màgg. Maa ngi koy ñaanal bu baax a baax.
Mais Ngoné, xam nga Oumou des fois dañuy xaw a teg xel parce que personnalité gi nga xamante ni moom lay dégager ci émission yi ak kii buy wax.
sœur.
Am na keroog gis naa benn commentaire ku ne Oumou li mu xam ci réew mi bëri na, li mu mën a waxal ay àndandoom bëri na, mais mosuñu ko dégg mu yëkkati kàddu bu ñaaw wax ko nit. La moo tax Oumou bu coow yi amee yow daway doo génn nga wax défendre sa bopp, wax xuloo?
Dégg nga ci anniversaire bi sànq sama rakk Aïcha Ndiaye naan borom xawma maami Elimaan yi. Waa kan mooy am maami Elimaan di toog nag di xale yi naan di jokkoor maajoor ci lu baax rek.
Ah mais Oumou Réew mi dafay toll foo xam Da ngay am ay nopp garmi di xool, mais tamit boo toogee tamit Oumou Sow dafay toll foo xam ne dafay ñu ñaa weddi tuuma du ragal.
Yor nopp garmi. Di wax waxu garmi.
Mais bu ñu jëlee lu mel noonu ne Oumou Sow sàcc na tey 1 million 200, daw ak moom dem na États-Unis nangam nangam, te koo xam ne dañ leen gisoon comme ay sœur wala dara. Ñu taxaw tuumaal la lu rëy loolu, nga toog di ko déglu, say mbokk di ko déglu, xanaa doo toog yow en tant que Oumou nga ne noonu la woon.
Il fallait que tamit nga teg tamit Oumou ci loxo Waaw,
Force tranquille boobu fan la ko Oumou jëlee? force tranquille parce que Oumou nag mooy force tranquille.
Ba pare Tamit Oumou, nañu waxante dëgg.
Yéen a ngi doog a ñëw.
Ndax lu mel noonu tey ku mel ne sa doom ma abi bu ko déggee. Sa yaay dégg ko, keneen ak keneen. Ñu ne Oumou sàcc na 1 million 200 Oumou ak yow sax.
Ay gaynde lañ nag.
Waaw.
Man sama famille ay gaynde lañ. Maanaam gaynde mooy nit koo xam ne suñu ñëwoon sax, ñun suñu maam lu ñu daan wax, suñu ñëwoon ne la yow yaa def lii te alaa kuli aali nit ñi xameewul lañ ko te teewuñ la sa loxo. Sama maam nee na ja gardel sa sérénité, gardel sa dignité. Bu ñëw nit ñëwoon ne la affaire bi yow la wala mu saaga la, xool ko avec tête haute ci kaw, dignité. Ñun ay tooroodo lañ. Ñun dañ nekk xeet boo xam ne tey jii bu dee
Kon Ngoy Fall daal doo ko tontu.
Bu dee ci noblesse, ñun duñu def loolu. Ñun dañuy jomb loolu, dañuy am jomb jomb. Loolu ci suñu jomb jomb la. Waaw, moo tax duñu bu ñu nit accusé sax, no problème, dañuy bàyyi Yàlla rek. Lépp si loxo Yàlla, borom maami Elimaan yi, Yàlla rek.
Mais est-ce que du bàyyi Yàlla bi moo tax tey coow li tamit bëri ci côté, parce que gis nañu tamit récemment mu am coow ak benn photographe tamit, loolu defe naa yëg nga ko.
Xam nga man tey dama jóge ci wàcce kaamil tey ci suba ci sama anniversaire. Bëgguma dugg ci leen loo xam ne tey yiw bi ma def tey dafay wàññeeku. Waaw, man daal Sow Poulo Ardo borom nag ak meew yi, maa ngi woote jàmm, maa ngi woote Sénégal ñu yéenente jàmm, ku nekk am sa réussite bopp. Donc ñu liggéey, ngëm suñu bopp, avancé. Waaw, bañ a xool lu ñaaw sax buñ ko xamoon ci nit nga la nañ ko dencal.
Mais d'après dégg naa ci image yi sax ñu naan ay noonam ñoo jaar ci suuf, ñu jàpp photo yi sabotage ko, ndax Oumou ko xam-xam ne dafa rafet, dafa jongoma, macha Allah.
Àddina amul solo.
Mais lépp dégg naa ñu naan dafa am lu laxasu ci suuf.
Waaw, photo yi tamit.
Ay noonam ñoo ci jaar, ñu naan ko difformé ko, diffamé ko, dëngal ko, wengal ko, ndax Oumou ku ne xam ne na macha Allah mi ngi noonu, elle est belle, macha Allah, mi ngi noonu, zéro faute.
Solo.
Mais Oumou
Serpent bi ñoom bàyyi ma may leen serpent bi rek.
Waaw, ñu def serpent bi.
Bàyyi ma
Na ma caméraman bi jëlee serpent bi.
Macha Allah, serpent bi.
May naa leen serpent bi.
D'après bi ñu defee loolu, dégg naa say noon ñoo jaar ci ginnaaw.
Régie, nañ ma jëlee serpent bi.
Defal la loolu. Defal la loolu, jàpp photo bi, ñu dëngal ko, wengal pour nekk ay sabotage yoo xam ne ci.
Ah, Feeling Dakar daal fii la lépp di leere.
Waaw. Léegi noo dundee tamit sa digganteeg fecckat yi, ndax gars yi nee nañ jubóo leen.
Maanaam
Da ngeen di kii rek.
Ah, ñoom Ñoom léegi ay kilifa lañ.
Da ngeen di saale rek. Ah.
Xam nga génération yu ndaw yi ñëw nañu nekk seen kanam. Génération bi lu tax metteetul léegi, ku nekk yaa ngi focus ci sa liggéey, maanaam amatuñ sax temps lu bëri. Des fois nag boo déggee nit am na décès wala am na xew nga demal ko, mais génération bi ngay wax ni ñii ñi ngi France, ñii ñi ngi États-Unis, ñii ñi ngi fii.
Sa relation Ak kii Ndeye Gueye, Ndeye Gueye mi ngi fii ñoom.
Ndeye Gueye mi ngi Paris, day dem di ñëw, moom tam amatul temps, dafa busy. Man maa ngi dem Amérique di ñëw, man tam macha Allah. Aïda Nar Fall mi ngi dem Italie. Génération bii ma gis bi ngay wax nii, dëgg-dëgg uti teraanga lañ gën a tal que ay détails. Te loolu wax dëgg Yàlla dama ko apprécier bu baax, parce que koo ci déggante téléphone, lim lay wax mooy évolution, maa ngi ci lii, maa ngi ci laa, ci lii laay yëngu, ngeen waxtaane ko kafre ba si Aïssata Cissé Paris, ma koy nuyu de passage. Sànq rek mi ngi may souhaiter happy birthday ci sama anniversaire. Léegi génération boobu moom wax dëgg Yàlla dëgg-dëgg ci li ñu nekk man neex na ma trop.
May dégg ñu naan Oumou Sow day jaay classe. Oumou Sow parce que daf naan moom dafa am classe. Am na ñoo xam ne ci ay fecckat dépassé na leen, dootul leen fréquenté, dootul ànd ak ñoom, day voyage di dem di ñëw, mi ngi ci ay business am. Te macha Allah Oumou mi ngi ci ay affaire am ak yooyu. Dégg naa daal da nga ne ñii duñu say classe.
Ah, dégg naa, man moom dama koy bañ parce que Youssou
Non, da ngay dégg, xam nga da ngay dégg ci ay rumeur.
Macha Allah, Papa Youssou way na.
nee na Dépassé na ñii, du leen fréquenté.
Waaw.
Papa Youssou.
Dafa yor 4 Macha Allah, tabax na këram.
Papa Youssou dama dégg. Papa Youssou dama dégg mu ne
macha Allah.
Tabax na
moytul ma dégg naa.
Waaw.
Moytul ma dégg naa, moytul man xam naa wala kii, man moom focus ma si loolu. Mais est-ce que xam nga ñi nga bokkal génération ci liggéey bi bokkul ak say xarit. Man am naa samay xarit ñoo xam ne ñoo juddandoo, ñoo màggandoo, ñoo bokkoon école.
Danseuse yi duñu say xarit daal.
Fanjour mi ngi États-Unis, ñeneen ñi ñi ngi fii. Am na ñoo xam ne say xarit lañ. Dañuy jaawale xarit ak ñoo bokkal génération showbiz.
Munta bokk ak xarit bi ngay fréquenter chaque jour ak ki ngay waxtaanal ci mbiru lu leen di avancé loo, bokkul ak ñi nga xam ne ci milieu showbiz ngeen di waxtaan. Teewul di ngeen nekk ay xarit, mais nekkul xarit boo xam ne da ngeen war a waxtaan ci yenn yoo xam ne depuis xaritu enfance la. Xarit bi nga àndal depuis xale ak xarit bi nga bokkal déjà yow en tant qu'animatrice yaak Chérif, yéen a ngi bokk ak ay caméraman fii, yéen a ngi bokk ak seen PDG, mais seen PDG du ngeen xaritam. Man Maimouna Ndour Faye, man en tant que animatrice, man animatrice laa boo xam ne sëram laa, mais bokkuma ci milieu bi muy fréquenté. Il faut que ñu bañ a jaawale loolu.
Kon ñi nga doon fréquenté
Mais ñoom samay doomu ndey lañ. Suñu xewlee dinaa dem, su ma déggee ci ñoom naqar dinaa dem bokk kook ñoom.
Bokk kook ñoom.
Du fond du cœur. Yàlla dëgg rek la bëgg.
Fecc bi ngeen bokk, mais daal du ñu say xarit daal.
Ñoo bokkoon milieu bi avant fecc mi, mais nii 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 ku nekk yaa ngi ci sa yoon pour teral sa njaboot, teral sa waajur, teral sa bopp.
Oumou, Oumou, fi ma bëgg
Chérif. Oumou Sow ak fréquentation bi Amazon. Ñoom ñëpp Amazon. Groupe danseuse yi ci dëkk bi yëpp ci Amazon la ñu génnee.
Effectivement.
Ñu toog tey kër ñoom Oumou Sow Medina, ku ne xam ne ne fa la ñu dalee baax.
Effectivement.
Ñoom ñëpp añi, reer, ndekki, diggante ma ak Mbathio Ndiaye ak ñeneen ñëpp. Léegi bu ñu tolloo ba fii, Oumou Sow nee na ñoom du ñu ay xarit, ay àndandoo lañ. Moom am na ay xaritam. Léegi noonu nan yow lan Chérif noo ko analyser?
Oumou, xam naa.
ay xarit yi ñoo xam ne bon benn instant, est-ce que tamit fay nañu naar bi xoromam?
Non, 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 dama bëgg
Parce que ñoom tamit Oumou, ñoom tamit ñoom ñëpp ci yow la ñu jaaroon ñu nekk fii. Comme est-ce que du ñoom ñoo war a fay naar bi xoromam, ñoo war a topp sa ginnaaw di la laaj ay conseil, wala yaa leen war a topp? Parce que yow yaa leen dalal baax.
Man li ma wax dafa leer. Dama ne say xarit yi nga xam ne ñoo nekk ci génération bi nga xam ne moom ngeen bokkal showbiz bi, di dem di jouer ndoo, di ñëwandoo, bokkul ak xarit yi nga juddandoo ak ñi nga màggandoo. Man sama wax dafa leer. Boo defee nii ngeen def nii, je suis une personne boo xam ne da nga koy xool, déglu, dégluwaat.
Ñoom Mbathio, ñoom Ndeye Gueye, ñoom ñëpp kon ay àndandoo lañ.
Dama ne Mbathio c'est ma sœur. Mbathio c'est ma sœur. Bi mu jógee Koungheul ñëw, Maa ko dalal, te fu mu ma fekk mi ngi koy wax, elle est reconnaissante.
Yaa ko dalaloon baax.
Macha Allah. Bu loolu weesoo, dama ne xarit man yi ma juddandoo, màggandoor, ñooñu samay xarit lañ. Ñi ma bokkal milieu bi samay xarit lañ. Waaye am na foo xam ne fu ñuy waxtaanee ak foo xam ne lu samay projet yu may teg yooyu, sama xarit yi ma juddandool ak ñi ma màggandool, ñooñu laa koy tegal. Parce que milieu bi, ñi ngay bokkal milieu bi, équipe la. Man tey 7TV bi ma nekk, ñi ma cadreur yi ma fa nekkal ak ñi nekk ci régie bi, ñooñu famille lañ boo xam ne ñoo bokk fi ñuy liggéeyee. Mais tey su ma wàccee taal sama oto dem, ñoom ñu dem, am nañu yeneen xarit ñoom yu ñuy fréquenté. Waaye man tam Oumou Sow am naa man it yeneen xarit yoo xam ne ñoom lay fréquenté.
Kon leer na, Oumou Sow am na yeneen xarit.
Leer na.
Ñu bokkut ak showbiz bi daal. Ñoom Loolu la ñu sekk.
Jërëjëfati. Merci beaucoup.
Fi ma bëgg ñu dugg ci tamit bokk na tey ci wàccee kaamil bi, gis nañu muy ñaanal ki nga xamante ni mooy Papa Thione. Donc moom itam ku ne xam ku la xam xam la ci Papa Thione.
Waaw,
ndax yow itam nga nekk nit ko reconnaissante, Sénégal yëpp nangul la ni da ngaa entière comme ni nga ko waxee sànq. Boo xasee ba bëgg nit, daanaka da nga ciy dem ba jeex. Am na ñu doon wax sax ni sa sincérité bokk na ci li nga xamante ni da lay xaw a xañ lu bëri ci sa life.
Dëgg la.
Alors tey Papa Thione newu fi, mais njabootam gi fi bàyyi, ku ci mel ni yow ak Ameth Thiou bokkoon ci ñi nga xamante ni yéen a waroon tette xale yi. Alors bi nga nekkee États-Unis, coow lu rëy juddu woon fi diggante Ameth Thiou, Wally, jàppal bàyyi, dugal génn, et cetera. Yow ngay seen mag, nekkoon magu kër gi. Noo jàngatee loolu?
Ah, am naa ci lu ma naqari parce que su ma sañoon Ameth Thiou, Thione Seck, Papa Thione a ko yar. Mu màgg ci peggu Papa Thione, mu xam lu bari loo xam ne Papa Thione daan na ko ko yeddee ci àddina. Papa Thione xelal ko ko, tette ko, jàppale ko ba mu tollu fii. Kon lépp lu jege njabootu Papa Thione, moom na ko muñ. Bu ci dundee lu neex na muñ, bu ci dundee lu naqari na muñ. Wally Seck mettiwul, jafewul. Am naa lu ma naqari ci moom, dinaa bàyyi benn jour boo xam ne dinaa am fu ma ko kojee. Moom mën na koj Wally, ndax Wally man mii su ma ko bëggoon gis léegi, bu ma génnee fii léegi xam naa fi ma koy gisee. Waaw, ay manager am ñi ngi fi.
Koo ci woo téléphone wax ak moom, mu xamal na ne telle heure dina nekk tel milieu, mais nga taal sa oto dem tel milieu. Man Wally Seck du ma ko yóbbante. Lu ma ko bëgg a wax face to face la. Kon Ameth, lu mën a am ala kuli aal, man si sama gis-gis mooy waroon na dem gis ko, ñu toog, ñu waxtaan En tant que frère.
ko daal.
Loolu kese moo doon but bi. Bu dul loolu awma ci lu ma neex, parce que Thione ku ko fekk fu mu tëdd yi, Yàlla na xippee aljana. Moom Thione sax loolu neexu ko. Su sañoon njaboot gi ñépp ay nekk benn. Kon moom Ameth, ala kuli aali lu muy def rek na réfléchir, jël Papa Thione teg ci kanamam, te xam ne ne Wally raxam la, moo ko yar, war na koo mën a muñal ala kuli aali. Man noonu laa gisee mbir yi.
Kon moom nga jox tort bi daal.
Jox naa ko tort parce que moom kilifay Wally la, lu mu metti metti. Bu dee benn fan moo ko ko magee, waxuma ci kilifa ci yenn kii de, mais bu dee benn fan moo ko mun na ko ko ëpp tuuti expérience. Yaa ngi de kon war na ko mën a xaar, muñal ko ba jot ko ci benn place, wax ko li ko neex wala li ko naqari. Sañ na ko nag.
Alors Ngoné, dañoo émission bi nag dafay ànd ak ay surprise tey, Ndax ku ne xam na ne Oumou Sow buy anniversaire nag faaw réew mi yëngu.
Yal na Yàlla indiwaat jàmm foofu, incha Allah.
Alors waaw, ñu doog a Duggaat ci deuxième partie.
Réew mi yëngu, ñu doog a duggaat ci deuxième partie. Deuxième partie nag, Oumy nag du yomb nag.
Dañoo woo Benn surprise.
Def leen lu leen neex yéen daal fi mu toll nii.
Waaw.
Koo xamante ni sa xarit la, sa jumelle. Ñu koy wax Guigui.
Ah, Guigui, c'est ma sœur.
Guigui nag il faut mu dugg moom it def témoin.
Adoré.
Asalaamaaleykum Guigui, bonsoir.
Dama bëgg happy.
Doo ma tere happy. Dama bëgg happy.
Ay waaw.
Doo ma tere happy. Happy birthday.
Lu gën a métti fi dem maa koy def.
Ah ci Guigui wil.
Ku ma gis yaakaar ne maa fi chef, wax ji du neex, man maa ko def.
Ndeysaan.
Ñàkk fo wéeru wéeru samay xeef. Weer bu dee su fay jotee nga daw ñibbi. Guigui fay ñu tey suba nga fuy di àllu fii. Dama bëgg happy.
Dama bëgg happy.
I love you.
Alors Guigui. Guigui, ñu ngi lay nuyu di kontaan ci sa disponibilité, di rafetlu sa disponibilité, di la nuyu, di la wax ni tey sa jumelle mooy anniversaire.
Non, kii sama honey la. Nit ku baax.
Yan témoignage?
Alléluia. Alléluia.
Alléluia, amen.
Amen.
Alléluia.
Sénégal.
Alléluia dafa Guigui dafa sincère.
Non, loolu toj na dëkk bi. Dafa sincère.
Dafa sincère, 500 000 francs moo desoon ci natt bi.
Te ci dëgg nag laa nekkoon di wax, maanaam dama jooyoon Papa Thione.
Waaw.
Ba pare fi ma jooyee Papa Thione, après sama xel nekk ci Guigui li ma jàppale woon ci sama xewu doom. Affaire bi nag monteur yii nii doy ñu doy waar yi monté ko ak jooy bi.
Affaire bi neex bu bëgg.
Léegi affaire bi da ngay defee ne loolu la.
Guigui dafa sincère, 500 000 yi desoon bu sincère lool.
Dafa sincère.
Calculer lépp ba mu jeex.
Waaye Guigui ni mu ko defee ci 6 heures du matin bi moo gën a garaaw sama alléluia bi.
Ndeysaan.
Alors Guigui, ñu ngi lay nuyu di la bàyyi nga nuyoo ak internet Feeling Dakar Ak lan nga mën a wax ci Oumou Sow mi sa jumelle mi anniversaire tey.
Alléluia toj na Sénégal. Bëgg Jésus ak Mariama Kenn du moom. Ak Serigne Touba nag, ku bëgg Serigne Touba la.
Di kontaan trop ci woote bi ngeen ma woo ni tey. Parce que tey ki xewle dafa bokk ci man, dafa nekk sama moitié. Ki xewle daf ma féete fi mag di féete rakk, daf ma féete fi xarit di féete doomu ndeyam, daf ma féete fi seex di féete seexam. Mu nekk ku baax, ku yaru, koo xamante ne sénégalais xamuñu Oumou Sow. Man chaque jour loolu lay wax, sénégalais sax ñoom dañoo xamu kenn, mais ñi lay fréquenté, ñiy toog ak yow, dañuy xam sa xol nan la toll, dañuy xam yow yaay kan. Te Oumou man dama ko naw ci xel, ci xelam, ci xolam. Parce que on a l'habitude de dire que ne montre yu baax yi ñooy bokk heure.
Dëgg la.
Te man gëm naa ne Oumou fu mu nekkee midi 30, man ma nekk fa minuit 30. Parce que dafa nekk koo xamante ne lu ma li nga xamante ne man moom la samay waajur def ci man. Su ma koy xool day mel ne man sama bopp laay xool, ci xol bu rafet, ci am fulla, ci am fayda, ci bëgg famille, bëgg yaayam. Oumou Sow, Oumou Sow su may wax ak yaayam téléphone daf may naan: "Guigui, boo coupé wul du coupé." Te loolu yëpp li ko waral mooy amour bi yaayam am ci Oumou. Mu gis ne Oumou am na ko ci man, moo tax yaayam bëgg ma, jàppee ma noonu. Man tamit même chose, moom ak sama yaay dañuy déggante te du mu ko yëg. Comme xam nga ni Oumou ko bëgg waajur la, bëgg doom, jël doomam teg ko fi mu ko war a teg, jàngal doomam liggéey bi nga xamante ne moom Oumou moom la xam, ndax Oumou ku ko xam, ku ko xam-xam ne liggéeykat la. Bi muy xale ba tey Umu doo ko dégg ñi naan ñëw na fi, ñaan na fi, doo fi dégg ñi ne leb na fi, doo fi dégg ñi ne def na fi lii. Loo ko xamal Oumou Sow liggéey, ibbi boutique am, di liggéey, di tukki, di ñëw, di chargé boutique am yi. Nekk ci aar bi, am jom, musu fi def tâche, zéro tâche Oumou Sow. Comme xam ne kooku dafay neex a àndal. Ba pare sincérité bi muy wax ci man, lu ko raw moo nekk ci moom. Ndax xam nga balaa ngay xam nit, nga ànd ak moom tukki. Umu dañoo ànd tukki, man musuma ànd ak tukki sama benn xarit. Mais Umu, man ak moom dañoo ànd tukki. Umu won ma ngor, won ma teraanga. Exemple bi may joxe à chaque fois rek mooy bi may clip, mooy Happy bi. Dëgg la, sama son la, sama album la, dama ko ci invité. Ma clip. Ñi jël hôtel La Défense, ñi def fa une semaine. Ba suñu séjour di jeex, ñi ranger suñu bagage. Mu jékki-jékki Umu ne ma xaaral ma ñëw, ma ne ko fooy dem, mu ne ma damay wàcc ci suuf rek, ma ne ko ok, mu wàcc ci suuf ñëw indi facture. Ne ma fayaat naa semaine, ma ne ko lii nag, mu ne ma non Guigui, doo ma gën a gore, doo ma dugal hôtel une semaine. May lekk di naan di def lu ma neex ci hôtel bi. Ñuy xëy di ñibbee noonu, dañuy toogaat une semaine. Dem naa fay ko, indi ma facture bi won ko. Loo xamante ne tey su ma la waxoon prix bi nga ne ma noonu. Xam nga loolu tey bu ko neexoon tey am na ñoo xamante ne dañuy ànd ak seen morom di langaamu seen kaw. Mais jamais de la vie. Oumou Sow bu ñu àndaan lu ñu cachet bu ñu mun di fay, su may sama man moom day ànd ak manager am, man ma ànd ak sama manager, damay jékki-jékki rek sama manager woo ma ne ma de man de Oumou moo ma jox xaalis bi. Su ma ko woowee ne ko Oumou lii nag, mu ne ma noo wàllam, mu ne ko lan mooy wàllam? Ma ne ko kii sama manager la, man maa ko war a jox. Xam nga nit bu lay taxaw foofu dafa jafe. Parce que fii ànd yi fi gis yëpp, ànd yoo xamante ne teg bët la ak ànd yoo xamante ne dañuy jaar sa kaw, mais ànd boo xamante ne dalay yokk. Une petite histoire, man bi may doog commencé wuy, ñi daje salon Ongle des VIP, foofu la ñu xamante. Mu gis ma rek daal di ni wuu Rihanna Sénégal a ngi nii, Beyoncé Sénégal a ngi nii. Ma ne ko non non, man boo ma defee Rihanna, man def naa la Beyoncé. Noonu mu ne ma booy clip ba ci ma lay solal. Oumou Sow tuuti fu mu gën a chéré, boo leen di seetaan sama clip njëkk yi, li ma njëkk a sol fu mu gën a chéré, Oumou Sow moo ko indi. Bu demee États-Unis ñëw, Oumou Sow dàll, Oumou Sow xef, Oumou Sow daal man daal xaw ma sax lan laay wax ci moom.
Macha Allah.
Di ñaan Yàlla rek, képp kuy nit rek, kuy jigéen muy góor, yal na la Yàlla may xarit bu mel ni Oumou Sow.
Amiin.
Loolu lay ñaan, di ko ñaanal mooy chaque jour rek Ñu bokk même jour bu ñuy maye ah.
ki gis suñu ànd bi sax ku baax la.
Mais loolu polémique la de, lu ngeen di xaar ci loolu? Lu ngeen di xaar mariage quand?
Guigui daa jonge de ak a jonge.
Man mii Oumou Sow ma ñeme naa sa wujje ak moom.
Ah bon?
Waaw.
Da ngay seet loolu rek.
Tey jii.
Wax na dëgg de.
Xoolal.
Wax na dëgg de, te day neex, kër gi day neex. Dëgg Yàlla.
Oumou Sow tey.
Ànd bu sincère.
Bu ma takkoon tey aawa, sama jëkkër ne ma Oumou laay takk ñaareel, dama koy naan dawal jox ma, man maa yóbbu.
Lay ndeysaan, dafa baax. Ni ko waxee noonu la de, noonu la setee ci xolam.
Man li ma am ak li may ñaan Yàlla am ak li tax may ñafe, Oumou Sow yéene naa ko ko. Parce que lu mu am nit ñi ñoo ko moom. Tey Oumou Sow tey buñ dul compter ay immeuble am Sénégal, buñ ko dul compter, jox nit ñi moo tax. Ba tey Oumou Sow mi ngi yow ay moo tax Yàlla teral na ko, tabax na këram ba mu mel ni panaal. Jéegam yu bëri amuñu ko. Li ko may Oumou Sow mooy xolam bu rafet ak liggéeyu ndey ak defal nit. Moo tax képp kuy doomu aadama loo mën a jàppale nit Yàlla rek a tax, bañ ci boole wax na ko def, parce que Yàlla tôt ou tard da lay fay. Sow Poulo Ardo, maa ngi lay ñaanal gudd fan.
Merci beaucoup ma sœur de valeur.
Li nga koy waxee chaque jour, ñiy fêter suñu anniversaire di ëff suñuy bougie ba suñu bëñi poosay di wadd na.
Amiin amiin Guigui, amiin yaa rabbi.
La ko Yàlla defaral.
Amiin.
Guigui, merci beaucoup.
Ci maa abi.
Amiin.
Di ko séntu ci sa
Ndeysaan, na la Yàlla may jëkkër bu baax yow.
Doom yi nga nar a am, di ko séntu ci sa àddina, yal na la ko Yàlla defal ci Yal na la Yàlla gën a yokk teral.
Amiin. Amiin.
Teral na la ba pare ndax na moo dara Sow Poulo Ardo boobu nag meew.
Bàyyi naa Ne ko bàyyi naa ko Jésus ak Mariama.
Jërëjëf Guigui. Kontaan nañu bu baax ci témoignage yi, rafet nañu. Ñuy kontaan bu baax. Merci beaucoup Guigui.
Sama xarit bi.
Merci pour ta disponibilité. Merci, au revoir. Bonne soirée.
Alléluia.
Alléluia, amen.
Amen.
Alors Guigui, ñu ngi koy nuyu bu baax Oumou, dégg nga témoignage yu Jiji mu sensible lool, noo ko loo ciy teg?
mbokku chrétien yëpp yi seetaan, macha Allah. Yaayu Guigui. Ah, li ma ciy teg mooy foi. Chrétien yi dañu am foi.
Dañu baax vraiment.
Man nee naa ko am na ñeenti nit yu ma ko limal. Ci sama ay nit yoo xam ne dañuy jooy ngir man. Bu problème amee ñuy jooy. Xam nga léegi kenn mënatul sax lim say nit. Waaye moom Guigui ci la bokk. Ñett ñi xam nañu seen bopp ñoom tam. Ndax soo tuddee tey tur rek da ngay gis ñu dem yàq sa digganteeg say nit. Waaw, xam nga jamono dafa tëradi.
Kon Guigui, maa ngi lay ñaanal ak communauté chrétienne yi nekk Sénégal, national, international. Ndax man chrétien yi dañ ma bëgg, dañu am foi. Des fois dañuy dem këram, moom muy ñaan ci Serigne Touba, man ma dem ci Mariama di ñaan. Pour te dire, affaire bi foi la rek, xol la. Donc moom li ma yéene, lu ko raw laa ko yéene moom Guigui. Yaayam nit ku baax la. Suñu ñëwee dañuy yaatal. Man xam naa ne ci àddina bu ñëpp demoon, xam naa ne Guigui rek moo ciy des ci xarit, ci ku ma bëgg.
Kon ci showbiz bi mën nañ jàpp ne Guigui moom sa xarit la.
Guigui rakk la, xarit la, parce que koo àndal voyager, ngeen bokk même hôtel, bokkandoo def clip, soo bëggee génne mu ne doo génne, léegi danga koy làqatu dem defi li ngay def bàyyi ko. Guigui su ma nit tooñee ci milieu bi, da ngay gis moom dafay bëgg sax attaquer la. Dem nañu Bercy bu Wally Seck ak Dôme de Paris. Mu dugg ambiance fecc ba public bi yuuxu. Mu ne ma: "Oumy, kaay." Mu ñëw, mu ne ma: "Yow yaa tax ma def lii, dama bëgg soo duggee mu am buzz." Pour te dire, yéene bi ma yéene, dafa yéene sax ne son bi ñuy def buñ ko demee, bëgg na yëfi am succès. Guigui ku baax la, maa ngi koy ñaanal, yal na ko Yàlla suturaal, Yàlla may ko borom kër bu ko attan. Parce que ambition am, man xam naa ne dépassé na sax lu Sénégal sax.
Macha Allah.
Xam nga, macha Allah, Paris la nekk di def cinéma. Maa ngi ñaan cinéma boobu yàlla na ci réussir.
Macha Allah.
Ba raw ci staru américain yépp ci barke Alxuraan.
Amiin, macha Allah.
Amiin, Ngoné, gis nga témoignage
ba. Waaw, témoignage bi rafet na. Te sànq tamit da nga duggoon fa am solo ci digganteem ak Guigui. Gis nañ ne wax ji rafet na, macha Allah. Ànd bi rafet na, alléluia bi yaakaar naa ne yëngaloon na li nga xam ne mooy jamono ji. Waaye sànq damay xuusaat
Alléluia bi jig na ma de, jig na ma nag.
Jig na la.
Ndax macha Allah, après alléluia buntu yëpp, macha Allah, sant naa bu wér.
buntu yëpp Dañuy ñëwaat ci relation bi nga xam ne ak Wally Seck, ginnaaw bi ñuy jógee témoignage bu rafet bi nga xam ne moom la ci def ak Ameth Thiou, dañuy ñëwaat ci relation bi ak Wally Seck, parce que Wally Seck, ku ne xam ne doomu Papa Thione nga.
Wallaay.
Te ginnaaw booba tey Papa Thione ne dañuy gis Wally Seck, comme yow nee nga boo amee foo ko soxlaa, Da nga ko fay gis, da nga ko fay wuy.
Waaw, waaw.
Ba relation nga am Wally Seck? Parce que ñun mosuñu gis sur chaîne ay ñoom Ndeye Gueye dañuy faral di gis ak ñoom Ndiolé Tall. Te yow en tant que yow nga nekk frère am, ak ni nga meloon ak Papa Thione, gisoon nga relation bi, mais dañu dul gis, faral di gis ci ay soirée Wally Seck. Te donte parfois da ngay nekk Sénégal, parfois doo fi nekk. Même Wally bu demee États-Unis wala feneen, te yaakaar naa ne Sénégal fu ne dañuy bàyyeekoo, xale yi nekk France, diaspora bi partout dans le monde, lu Wally xewle da ngeen di gis. Te yow duñ la ci gis. Affaire bi dafay nekk loo xam ne dafay yéem Sénégalais.
Ah, macha Allah. Bu ñu tourné waatee cassette bi de, Atlanta la Wally mujjee ñëw, te maa ngi woon seenu Wally Atlanta jooja. Bercy maa ngi fa woon. Dôme de Paris bii nag dafa fekk ma nekk États-Unis, ma nekk ci sama waar. Ndax tamit nit tamit mën nga nekk sëram, waaye bul ko bul saturé tam ci kawam ba mu ëpp. Parce que nee nañu ndaanaan, ndaanaan dangay ñëw mu lay namm. Ma namm bi ma Wally namm dafa feeñ ci xew Seydina Aliou bi. Ndax ba ma ñëwee nuyu ko ne ko jàpp loxo, dafa téye sama loxo naj ko. May bëgg a dem mu téye ma. Kon kooku namm na ma.
Kon par rapport ak ñeneen ñi dañuy latte ci chaîne yi, par rapport ak yow.
Man sama bopp laay jugé. Munuma fu mu dem, mun naa fu mu dem ma dagg billet fekki ko. Mais daf may fekk man tamit ci waar boo xam ne tam foog ma génn ji fa, ma ni dara def poos bi.
Def ci poche bi dara.
Jàppale sama bopp, jàppale ñi ma yaakaar.
Kon yow grande Dame nga bëggoo di latte ci kaw chaîne yi par rapport ak ñeneen ñi fu ne la ñuy lambar lambari.
Bëgguma saturé ci kaw. Dama bëgg Wally di ma namm. Xam nga Wally bu la nammee sax, boo ñëwee ni mu lay accueillir, da ngay xam ne ni kii danaa namm.
Parce que am na ci ñoo xam ne tamit daf leen di sewal ah.
Déedéet, sewalul kenn de. Wally moo nekk nit koo xam ne day dem ak yëg-yëgam. Boo ko fekkee ci aalam wala nga fekk ko muy sóol ci soom, nekk ci tempo boo xam ne foofu boo ko interrompre, ah, loo gis yow la. Parce que Mariasine nag dafa mat de, ku mat la.
Mu ngi waajal li nga xamante ni mooy disque d'or bi itam.
Da ngay gis ne ñeneen ñi daal dañ koy dagg rek, dañuy ñëw di sorfa sorfa ci chaîne bi.
Man de wax dëgg Yàlla du ma juger kenn de, mais man dama Dama, non, dama am ci esprit Wally tuuti.
Nga am classe.
Man Wally bu ma ko nee jàkk, Xam naa su nekkee bonne humeur ak su ko nekkul. Man Yàlla may na ma lool sama digganteeg moom. Dafa am temps boo xam ne temps fort la ak artiste bi. Nga war ko jege. Am temps boo xam ne danga koy bàyyi mu souffler parce que da koy soxla moom. Xëy na moom da lay rus bañ na ko wax.
Réflexe.
Mais da koy soxla. Yal na ko Yàlla jàppale nag Maria disque d'or bi ñëw ci barke alxuraan te di koy am incha Allah.
Kon conseil baa ngi bàyyi lambar lambar ci chaîne
Disque d'or bi, yéen nu ngeen di waajalee disque d'or bi?
Takku ba dëgër. Ay magam takku nañ ba dëgër. Tey ci wàcce kaamil bi ma def sax ñaanal naa ko. Ma gannaaw ma ñaanale Papa Thione ba pare. Ñaanal suñu yaay ju baax jooju dëddu fi barki Dembo Ndiaye, muy Ajaratu Koddu Fall. Mu DG Cheikh Ahmed Tidiane ba ñu koy jaalewaat de passage, sama leader bu baax boobu. Cheikh Ba, di ko jaale ay rakkam, di ko jaale jabaram Adja Lissa Ndoye. Donc ñaanal naa waale ci sama kaamil bi ma def tey. Te incha Allah dina indi disque d'or ba ci kàttanu Yàlla, te dina gën ci moom. Waaw, xol bi moo baax. Man fii laay jàppee.
Maria Sin may sa biigi.
Kenn du moom, may sa tend Daawur Mbaay ak Galo Daawur Mbaay te couleur kura njéeme.
Mën na dugg léegi ci commerce bi, Ngoné. Mu nag léegi daanaka dafa téye réew mi nag fi mu toll nii ci
Waaw, commerce bi moom dafa nekk loo xam ne lu yàgg la ci moom. Ndax mu ginnaaw bi nga xamee ne moom moo nekkoon ci danse bi, bi ñu demee ba nga xam ne xar dafay weesu mbote, dañ ko gisoon ci genre musique bi. Musique bi, bi ñu demee ba benn instant, génne na fi Kanel sa kër maam. Ay Fly to Fly, gis ngeen ba réew mi jaxee ba jax. Macha Allah, xale yi naan Fly to Fly, gis nga mu dellusiwaat. Defaat buzz boo xam ne yaakaar naa ne umu lépp lu mu laal rek, yaakaar naa ne dafay buzz, Yàlla da ciy teg loxo.
Ko xuusal ñëw ñaajal jàll defoo fi deli, xuusal ñëw ñaajal jàll defoo fi deli, waaye tàccu leen lii na loxo yi daje te ku mu jaral na nga tàccu. Man de jaral na ma ñàkk loo jom néewuloo gàcce sa néegu yaay dundoo loo fekk faj ko xaw ma loo wut te mbaalu la waxul yéy kéwél du tëb ni doom te bët sa sabor ni nga mel sa yaay nga nuru ne ko guddi tey moo guddi tey sa noon du nelaw bu nelawee sax nelawee sax nan ko ñu sa yee xoolal ne ko Umu Saw liggéeyu ndeyi bitik ku rek la perte laaj ko sa yaay liggéeyu ndeyi bitik ñu xoolal umu yey taralalal taralalal nday e wër sag nday barke bay ba sagar xeeñ.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.